Ibou Afia, grand, may leen ñu wax ak grand, loo leen may Ibou Afia wax ak presse bi tuuti. Grand, grand, loo leen may Ibou Afia. Ibou, Ibou. Na gestu rek.
Waaw. Jërëjëf Serigne Afia Mbacke. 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 Waxuma la loolu, dama wax ak yow. Voilà, Yàlla ñu boole ma gis la. Yow dama lay seetaan. Jàmbaar nga. Yow Yàlla la suñu borom maanaam saf ca daal. Mais yow loo wax barki borom Touba, loo wax logique.
Far xam nga dana ma Ibou Afia. Ma ne ko Ibou Afia neexalul ko am xaalis, mais Yàlla may na ko xam-xam.
Dëgg la.
Tey Ibou Afia boo xoolee ni mu ngemboo nga xam ne amuñu xaalis, mais mbër ñoo ko moom ñoom.
Dëgg la.
Mu dóoral ma nday xawla ñaari sengoor yu lang.
Waaw.
Hop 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 hop, kooku bu ma doon yóbbu Baba Jaxal dama ko naan toogal si li nga yor, waaye bis boo bëree jee jóor. Xoolal bi mu ko dàqee si ange bi, booy bi ndànkan maa la rocce fëgg ko mu wàcc. Hop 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 hop, lépp xam-xam la.
Lépp xam-xam la. Mais Lambalogue, mais Lambalogue, may ma une minute rek, une minute rek, s'il vous plaît.
Lépp niveau la.
Non, baax na pare Ibou.
Lamb lépp niveau la.
Billaahi, lamb lépp teraanga la.
Lépp niveau la.
Waaw, mais xoolal
Mais ñun instant yi instant yi sunu lamba daa sunu niveau daa weesu fii quoi, nañu jox si mbër yu mag yi ñu bëre.
Mais Lambalogue, Lambalogue, dama bëggoon wax ak yow une minute rek.
Ñu jàppale booy bi.
Incha Allah dinañ ko jàppale, dinañ tukki.
parce que ñii jàppale nañ Baba Jaxal. Te moom tamit amul
Ñun bu ñu amee 2 dërëm sax wala 2 millions dàq bëri si lamb ji.
moo Afia dañ ko war a paasal mu
Ibou Afia moo dàq bëri si lamb ji, day tukki.
Mais Lambalogue, benn minute rek, s'il vous plaît.
Ibou Afia day tukki par force la loolu.
Dëgg la.
Par force.
Tey ñool maa ngoog, moom laa doon wër. Bi mu la gisee rek laa ne combat bi jeex na. Mais yow yaay kan? Chaque jour ma laaj la ko, yow yaay kan?
Serigne Afia Mbacke.
Ah, gars yi may la ma wax ak kii, gars yi may la. Yow yaay kan?
Seydina Ousmane.
Seydina Ousmane, mais saa yu ma la gisee rek yow ndam rek ngay yóbbaale, lan la?
Non, du man kese, Yàlla la rek.
Yàlla la.
Yàlla la.
Ah.
Yàlla da nga may ñaanal mu gën a sax nag.
Ah, man kay damaa yéemu, man damaa yéemu say mbir de. Parce que man chaque dimanche ak samedi maa ngi fi.
Yàlla la rek.
Yàlla la.
Yàlla moom mooy dogal.
Mais lan nga am ñu yeneen ñi amul?
Déedéet, ñaan la rek, Yàlla mooy nangu rek. Ñun ñëpp Yàlla lañ ñaan ñee.
Ah.
Def nañ lépp.
Waaw.
Ñun tamit ñu def lépp.
Waaw.
Munuñu leen.
Mënuñu leen.
Yàlla moo ànd ak ñun.
Ah, dëgg la.
Waaw, ku fi Yàlla dimbale moo am, mais kenn munul.
Kenn mënul.
Waaw.
Mais Ibou Afia, fan nga jëm ak moom?
Ah, ñu continuer liggéey rek.
Continuer liggéey rek.
Waaw, ñu seetaan rek.
Ah.
Nga ñaanal ñu tamit.
Incha Allah. Jërëjëf sama gars yi.
Jërëjëf.